Duñ la jox sa récépissé. Li tax duñ la jox sa récépissé?
Moo di?
Mooy dañ jàpp ni menace ga. Xam nga, son profil, il intéresse. Xam nga, Seen sa Abdourahmane Diouf, Yàlla da ko dimbali mu am benn mu bokk ci homme politique yi nga xam ne nekkuñ des politiques, maanaam des têtes vides. Su ma ko mënee wax noonu. Li ñu indi ci politique bi, dañu apporter un plus sur le débat public. Débat technique, débat d'idées, bind programme, indi xam-xam. Ñooñu nag menace lañu woon ci ñi nga xam ne moo nekkoon les gars du système. Boo xoolee Macky, les anti système bawu ci kenn mu jàll. Abdourahmane Camara rek la bàyyi mu dem.
Boubacar Camara.
Boubacar Camara rek la bàyyi mu dem kam.
Jéngu.
Waaw, maanaam candidat anti système yi ñu bëri daf leen a fàtt parce que ñoom danger la. Ñoom jàpp nañu Abdourahmane danger la woon ci ñoom, que parti Awalé warul am récépissé. Donc kii daal moom nañu yëkkati lu diis teg ko. Maanaam yooyu yëpp da ngay gis ne Macky kii dafa indi woon dossier judiciaire tegal ko muy Sonko, kii mu indi ñàkk ko jox récépissé, parti du fi exister, ak yeneen ak yeneen mesures yoo xam ni yu mu jëloon la ngir mën a bloquer ses potentiels adversaires ak homme politique yi nga xam ne mënoon récupérer pouvoir bi ci loxoom. Donc daal li nga ciy sentir mooy dëgg-dëgg rupture am na.
Rupture am na ci gàttal. Alors leneen ci wàllu rupture, loolu moom dafay jëm ci ñi nga xamante ne ni li nga xam moo jëm ci wàllu presse ak gouvernement bu bees bi. Commencé guñu, mais coow tàmbali na am. Alors laaj bi samp après cette semaine nga xam te ne décortiquer li nga ci waroon décortiquer yëpp, mais beneen laaj bu ñëw pour évoluer un peu, mooy ndax le président de PASTEF, actuel premier ministre, plus le président de la République Bassirou Diomaye Faye, mën nañu wala sax en quelque sorte dékku li ñu jàpp ne actuellement pression la venant des hommes de médias?
Bon, su fekkee na woon loolu moom wóor ni na loolu mënatul na. Parce que boo xoolee ces hommes de médias yi am problème ak nguur gi, boo xoolee une yu ñuy génn fan yi, boo ko comparé ak une yu ñu doon génn en 2012, date bi rek ngay changer, génn Jomaay.
Cheikh bi daa sonn.
Non, dama kaw.
Non, Cheikh bi daa sonn.
Génn Jomaay.
Fii laa koy yemale sax kon.
Non.
Non, dama lay tooñ rek.
Génn Jomaay, dugal fa Macky Sall. Bi loolu amee, lan la Macky Sall def?
Lan la def?
Dugal ci gouvernement. Daf leen a woo ñu toog, mu jox leen seen part du gâteau. Nga xëy bis gis ci benn patron de presse bu amul benn immeuble fii fii rek seen ginnaaw. Yoonu armeer bi. Dégg ni am na immeuble fépp fi gën a bakke na ci réew mi. Mais loolu kenn du laajte loolu fi mu jógee. En un laps de temps, waa ji fu ñuy tudd litige foncier ci réew mi, ñu ne la gratte-ciel bii moo ko moom. Ay immeuble R+9, R+10, foo xam ne le foncier coûte des milliards. C'est à se poser des questions. Nga gis d'autres patrons de presse xëy bis di gagner ay marché de communication ci nguur gi rek. Nga di leen tudd sax ci ay rapport, nga fay dégg seen structure.
Dëgg la.
Loolu ñenn ñi ñu dugal leen présidence. Bul fàtte ne ki maam ki njëkk wax dynastie Faye Sall ca plateau mu jege moo yoroon kàddu dynastie Faye Sall.
Moo ma jaaxal.
Donc da ngay gis ni ces patrons de presse dañu yoroon suuf bëgg ko ci këpp, état woo leen ñu teg suuf si. Am na kenn ku doon def benn émission genre chronique mel ni ku yee nit ñi. La ca paa ba waxoon rek, jalu suuf la yoroon, bëgg toog ci boolu laax bu tibb suuf si xàcc nit ñi jug, mu këpp suuf si toog di lekk. Donc gars yi loolu la woon. Léegi nag même chose la nekk di def. Mooy dañuy teg pression régime bi. Bu régime bi séddee, dugal leen ci biir, jox leen ay makuus, ay accord, ñu noppi. Léegi nag li tax régime bi du ko def mooy régime bi dafa jàpp ni moom du nekk ci tappale, dafa ñëw pour bien faire les choses. Li lay permettre nga bañ a céder ci pression wu ces acteurs de la presse mooy nga bien faire les choses, yor réew mi yorin gu jaar yoon ba nga xam ne doo soxla ku la noppil ci sa luuxur.
mooy
Boo soxla ku la noppil ci sa luuxur, doo soxla neexal kenn. Lii rek la.
Nii dong la. Kon du leneen.
Du dara, loolu kese la. Boo amul luuxur rek doo soxla neexal kenn ngir mu noppi.
Kon pression amul ci kenn de.
Je ne pense pas ñu dund pression, parce que fii Pastef waroon dund pression bi, maanaam Pastef pression ñi nekk au pouvoir muy Diomaye président ak le premier ministre Ousmane Sonko. Dañoo dër ci pression wu waa presse bi fi mu toll. Pastef lu leen presse yàkkut amut. Donc dërkiis nañ.
Dañ ko dërkiis.
Malheureusement dañ leen a Dañ leen a harcelé avant ñuy ñëw au pouvoir, ba fi mu toll nii dërkiis nañu.
Mais Cheikh Ousmane, ni ñuy waxee pression tamit, wax nañ ko menace. Menace dafa am am déet?
Gisuma ko de. Ñi dul journaliste ñiy def chantage, ñooñu daal laa jàpp ne lañ menacé.
Mais kon menace amu fi.
Déedéet, journaliste yi boo leen menacé yàq sa wax la tax di leen def seen métier.
D'accord, kon dégg naa la, Cheikh Ousmane. Cheikh Ousmane, dugg nañ ci tabaski bi nag. Faa ma dugg ci, Cheikh Ousmane. Cheikh Ousmane, am nga xar?
Xar, bon, dinaa am ay xar bien sûr, mais est-ce que ci man la ñu war a comparer ak sénégalais lambda bi? Je ne pense pas. Sénégalais lambda bi moom dana am jafe-jafe joindre les deux bouts. Parce que man bu ma xoolee suma bopp, gis ne peut-être mën naa jënd benn, ñaar, ñett ba cinq xar rek ka tabaski bi jaar na yoon noonu. Am na sénégalais boo xam ne benn xar rek pour mu am fi mu toll ni problème la. Dëkk bi dafa dëgër këkk.
Kon dëgër.
Ko non, ni mu dëgëree dafa. Ku ko moo am, ku ko waxu moom. Ren mooy tabaski bi gën a catastrophe ci li ma fekkee, tabaski ren bi.
Lan moo tax?
Tabaski bi dafa tombé nguur gu bees bu hérité réew moo xam ne 3 dernières années yëpp liggéeyuñ ko. Tension politique a fi amoon, mu jur ay manifestation, jur ay dégâts matériels. Loolu yàq économie réew mi, investisseurs yeeg bailleurs de fonds yi daw, ñi fi dugaloon seen xaalis teeku, ñi fi dugalagul te bëggoon ko fi dugal teeku, ñu bëri quitté dëkk bi, dégâts yu bëri, agence yu bëri. Am na banque yoo xam ne ba léegi tijjeegul. Am na, waaw, man bëri na banque yu may romb yoo
Waaw, ndax réew mi nag am na ay banques yu ñu fi taaloon de.
Waaw, ay banque, ay agence, économie bi yëg ko.
yu ñu attaqué woon Bon.
Ñu yoroon réew mi liggéeyu liñ doon def Mooy séddoo réew mi, taf yëngal politique, kenn talu woon sa activité.
Xamuñu nag ñan ñoo ko def.
Seen activité nekkuloon dara lu dul xëy bis di saaga Sonko. Impact boobu économie bi daf koy yëg tey, des caisses vides, pays bu génn avec des cicatrices sur des émeutes yu gën a violent ci histoire politique am. Xaalis amul. Politiciens yi heure bii da daan fekk ñu jël seen xaalis di ko séddale ngir dundal seen lii électorat. Ren defuñ dara ci nga xam ne liñ doon def du te yàlla tax.
Du seen xaalis sax.
Déedéet, heure bi daan na fekk ñuy war naan nañu fay pono yi te waaj tabaski gi, concept bu ne ñu créé ko.
Waaw, daaw ci heure bi tàngoon na de.
Daaw ci heure bi ñu ngi war naan nañu fay pono yi te waaj tabaski bi. Man tabaski bi laa tal Manifesté wu ma fexe ba ku ne jéem a am lu mu tabaskee, divertir jeunes yi pour ñu bañ a manifester.
Daaw ci heure bi tàngoon na.
Mais gis nga ren déggoo kenn créé benn concept. Donc tabaski bu metti la. Man daal li may digal nguur gi mooy ginnaaw mesure yu ñu jël ngir yombal jaaykatu xar yi dund beeg transport beeg dem ak ñëw beeg, fexe ba aménager leen espace yi nekk na seen nit ñi def social, même bu dee bii rek nañ fexe ba ku ci yàlla dénk yenn ndombal tànk boo munee jël ci sa budget, ah du ñàkk lu ñu alloué ci affaire sociale lu mel noonu, nga mun a jëndaay xar jox ay nit, ñooñu jox ay nit, sénégalais yi mën a tabaski. Man loolu laa leen di wax. Man vraiment affaire bi metti na. Léegi nag tabaski moom Sénégal, je pense que lu ñu war a xoolaat la. 2 milliards et quelques de musulmans, 196 714 kilomètres carrés, 18 millions d'habitants, ni tabaski mel Sénégal fii rek la. Waaw, amul.
Loo bëgg a wax foofu?
Mooy gabegie la, folklore la, dañ koy def à notre image. Xam nga Sénégal réewum paraître la, réewum apparence la. Te Sénégal lépp apparence. Xar bi ngay jënd mu toll ni nag, loolu apparence du tabaski nga ci wut. Paraître, paraître riche, paraître am naa xar bu mag. Pourquoi kenn rayatul, kenn ñemeetul jënd rey mu dee, reyul mu dee? Pourtant ndawala ma gën a neex des fois. Kilifa bu ma déggee dana mer moom, jaaykatu xar la.
Kilifa day mer de, moom Imam Dramé, jaaykatu xar.
Waaw, ak imam. Pourtant mat na tabaski, mais duñ ko bëgg, dañuy bëgg nga jënd nga ndee dofi bélier. Parce que bélier boobu kay takk ci bopp koñ bi muy jaayu, ku romb na xar bi baax na. Donc Sénégal réewum paraître la. Li tax ngay xotti jesner bu rafet doonte sañse, mais réewum paraître, maanaam Sénégal réewum paraître la. Mauritanie gii dañuy julli dem ca daral ba, gàddu xar ñu rey ko ci daral bi, fees ko, nga génn sarax, génn yóbbu sa kër, ñu togg mu yem fa. Mali noonu, Mauritanie noonu, Guinée noonu, ba Màkka noonu. Sénégal rek kay féetee tabaski façon bi.
Waaw, teg ci Sénégal rek ay feetu ñaari tabaski de.
Waaw, Sénégal rek ay feet ñaari, Sénégal rek ay feet tabaski façon. Moo tax buñ ci paree, borom kër yu bëri am ay problème, det, bor. Da ngay romb nit nuyu ko, du la fay, nga foog ne daf la bañ a fay.
Fekk boobu baa ngi xalaat nu muy fayoo ko. Mooy Aziz, maa ngi koy gis sànq muy calculer rek. Aziz mii. Aziz, bul def loo mënul.
Donc yooyu yëpp boo ko
Mais Cheikh Ousmane, li ma wax sànq, ñaari tabaski tamit, ñaari julli, ñaari woor, loolu moom nuñ mën a def ba mu jóge ci réew?
Foofu moom J'invite le président mu jël responsabilité am, àgg fii président yële ragaloon à travers ñu ko wër, ku mel ne ñoom Cheikh Oumar Diagne ak ñu ko mën a xelal ci wàllum diine, ñoom gars yi nekk Modab, ñoom Tahirou Fall ak yooyu, créer à travers direction des affaires religieuses boobu mu bëgg créer, ah. Mu attaché fa wàllum lune bi, wàllum saytu weer bi, commission weer bi na ko rattaché ci.
Cheikh Oumar Diagne mooy la mu jiite ca palais ba.
Non, na ko rattaché ci bureau boobu, maanaam direction des affaires religieuses, nga xam ne état mooy génn communiqué comme conseil des ministres na weer feeñ na, jour nangam la Sénégal di woor, jour nangam la Sénégal di woor.
Maa ngi koy nuyu baax a baax.
Léegi xola, ñaari koor jeex fi, amul benn këru diine bu bugg uteeg communiqué président ci jour booy julli mukk ci àdduna boobu. Kenn doo ko dégg moom. État nee na jour bii la ñuy julli, këru diine bi nee na jour bële lay julli, loolu moom doo ko dégg. Moom kenn da ngay dégg julli yii jour bii la ñuy julli, këru diine bi jour bee lay julli, waaye état mukk. Fii këru diine du ñu réeroog état.
Mais Cheikh Ousmane.
Bu ko defoon léegi benn, léegi ñaari julli ak ñetti julli jeex bi, man maa la wax li wallaay.
Cheikh Ousmane, man bon, li may dégg damaa jàngul di. Taxawaayu Arafat bu ñu ko defee ba pare ca
La lendemain mooy tabaski.
Ñun fii daa mel sur lendemain mooy tabaski.
Moom Dañuy tëbal ñun kañ, loolu ñun rek la. Arafat tey, tëbal tëbalaat tey.
Luy problème bi?
Nee nañ màkk du suñu xibla, waaye bu ñuy julli fa la ñuy jublu. Kenn xamut lan la. Sénégal diine boppam la, laa la wax.
Cheikh bi dina ma rey.
Sénégal.
Ndax tontam yee garaaw wala la may rey nii, Cheikh Ousmane.
Sénégal diine boppam la. Sénégal kenn xamut mbiram lan la, diine boppam la de.
Baaru nunu neex lañ koy
Léegi nag loolu laaj na ñu leeral ko, mooy mag ñi bañ ko daan def boobu Màkka télé amut, xibaar amut, information amut. Balaa ngay jot lettre gouverneur, maanaam ka Màkka def na Arafat, bis bis jàll. Xam nga yooyu foog ñu koy leeral. Décalage u màkk yi, manque de moyens, manque de communication rek la woon. Parce que boobu bu ñu arafaatee, caméra filmé wu ko, rajo wanewu ko, internet amut, ay lettre daan jóge, lettre jóge dem gouverneur sangam, gouverneur sangam Paris yëg ko, jox gouverneur Marseille, gouverneur Marseille Alger ba Dakar. Balaay télégramme yi di agsi, 24 heures mat. Ñu ne ñun bu ñu jotee télégramme bi tey ci guddi, bu ñu yeewoo ñun Tabaski. Lii rek la woon de. Ñu bëgg koo mujj def nag ab dëgg.
Kon noonu la demee woon.
Kese kese kese, parce que boobu amuñu woon internetu janoog màkk, amuñu woon télé janoog màkk, amuñu woon daray janoog màkk. Te ñi koy def fii Sénégal, ku ci dem màkk tabaski ni ko boo arafaatee ba pare tabaski. Waaye loolu jaaxalul.
Moo ma jaaxal di, moo tax ma laaj.
Ku ci Aji conformé wu à la règle foofu. Réew mii lu ñu war a ndëpp la.
Alors Guy Marius bëgg nañu ndëpp réew mi. Nee na moom ci wàllu li tax mu bëgg a wax nii mooy conflit israélo-palestinien. Cheikh Ousmane, yow moom xam naa ne ku koy topp nga. Guy Marius nee na moom dafa jàpp ne dañoo war a boycotter massivement entreprise israélienne yi. Ànd nga ci am déet?
Man ankañ, man kañ dama jàpp ne dañu war a rappeler suñu ambassadeur ba nekk Tel Aviv, ba pare dàq ñoom seen ambassadeur.
Lu tax?
Waaw, parce que xam nga Sénégal réew moo xam ne depuis 1973 mooy président commission bi xeex les droits du peuple palestinien, mooy Al-Quds. Sénégal ay nitu diineem joué ci lu bëri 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 bëri, Baye Niass, sëñ Cheikh Gaynde Fatma, Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, demit génération yi ba ci ñoom Serigne Mamoun Niass, ñoom Abdou Aziz Al Amin, ñoom ba ci ñoom kii Mbacke bu Ifan, ba ci ñoom kii ñoom Cheikhouna Baare yi def maam Sénégal def nañ ci lu ne. Lu ne lu ne lu ne, xeex nañ ci, wax nañ ci, def nañ ci, joué nañ ci. Peuple palestinien partagé ak ñun beaucoup de choses. Te foofu dafa jar a taxaw.
Ñu acca.
Des fois da ngay gis sénégalais yu naan la africains yi dañoo seytaane, ñun ñoo ëpp problème palestinien. Attention. La Palestine, les Palestiniens ont été solidaires envers les Africains jamonoy colonisation.
Da xam Palestine, Yasser Arafat bokk na ci ñi gën a xeex apartheid au monde, xam nga loolu?
Waaw.
Gaa yu bëri yooyu dañ koy fàtte. Ñun bi ñu nekkee ci nooteel, Palestiniens dañ nekkoon suñu wet, Ñu jàppale ngir ñu génn ci nooteel.
jug taxaw.
Kon ñun it war nañ leen jàppale ba ñoom it ñu mën a génn ci nooteel. Léegi nag yooyu yëpp ñàkk fayda jullit yi rek la. Xam nga jullit yi, gis nga bu ñu booloon doon benn, di xàccandoo, di dóorandoo.
Dóorandoo.
24 heures Israël arrêté.